Alaaji Fadilu Mbakke moom itam mi ngi feeñ ci diggante mars 1889 ba ci octobre 1968. Diir boobu la am ci jamono. Diir li nga xam moom la nekk xalifa itam mu ngi tàmbali ko ci juillet 1945 ba ci octobre 1968. Diggante boobu la nekk xalifa ci yoon boobu yëpp. Doon na jëmm joo xam ne itam li nga xam ne moo gën a fës ci aw meloom, nga xam boo ko doon photo moom ngay indi bëgg boo xam ne ni dara du ci, ku yërëm bindeef yi rek, ku leen ñeewant lool, ku mën a womat nit ñi womat gu teey goo xam ne kenn du jooy, benn ndongo du génn ci kanamam, ku tabara koo xam ne kii itam ku dikk loo lu sumur da nga ci jot incha Allah, te fekk teewut mu boole ko yenu yan bu diis bi nga xam ne moom la yor, moo di liggéey jumaa ji ak yi ci des. Ku jàpp ni woon mbir la itam, ku nooy koo xam ne kii ku yegg si rek mën ngaa dem ba yegg fa nga war a yegg, te du kenn du la waat, moom ci bopp du la won xar kanam bu tax ngay dont ko noonu. Ku yaatu xol la itam, boo xam ne lu ne mën na koo dékku, lu wax ñagas ñagas ak lu mën a demee yëpp da koy wanaasu rek. Ndax am na ay jamono yoo xam ne ay wax am mas naa am boo ay nit di wax, mu ne leen daal man daal sama diggante ak taalib yi lu ma ci def wala ma wax ko ci rek maa tooñ, ndax ñoom wax nañ dëgg, ndax ñoo gàddaay woon dikk fekk ci borom Tuuba, jébbal ko seen bopp, lu mu leen digal ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi, wàcc seen kër waajur yëpp ak seen dëkk yi ñu cosaanoon. Loolu nag ñoom ba tey ña ngi ci. Kon nag bu fekkee ne wax nañ ba yi mbir nekk ci sama loxo, lu mbir réeroo bu amee sama diggante ñoom, man mi maa ab daal ci man lay doon, ndax ñoom li ñu wax dëgg la. Kon xëy na mën naa am jikko yi ñoo bokkul, sama jikko ak seen jikko ñoo bokkul, waaye lu wàll gi jëm ci wàllu sëñ bi nga xam moom laa fi nekkal, te ñoom it moom lañ doon gàddaayal, yéen delluwuñ ci gannaaw, kenn delluwut fa nga dëkkoon, kenn xàccul, kenn murtadul. Bokk na ci li nga xam ne mandarga la mu doy waar ci bëggam bu mu bëgg borom Tuubaa, bi nga xam ne bii nekk nañ ci Jolof te sëriñ bi woo leen, moom ak sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Massamba Mbacké ak sëriñ Mor Soxna, sëñ Mor Rokhaya Bousso, bi nga xam ne Yàlla dogal na mu woo leen, fekk moo leen doon jàngale téere yi mu def moom. Ba mu leen jàngalee ba ñu jóg ba bëgg a dem ci daara ja, mu waxaat leen ne leen dama am lu fi am loo xam ne kat dama leen ci bëgg a laabiire. Fii li fi nekk dafa sarxewut, mayewul, dañ koy jaay. Njëg gi mooy di taalib yi def, ku def niñ def ma defal la ma leen defal, ku ko deful du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn. Te ñett yi ñëpp kenn ku ci nekk loolu nga doon ci moom ci sawar. Ñoom ñaar ñi ay doom lañu, sëñ Massamba rakkam la, sëñ Fall, sëñ Mor Rokhaya jarbaatam la. Mu ne leen nag koo xam ne ki def na ni taalib yi def, cër boobu mu ngi fi, da nga ko boole nag li ngay defal taalib bi ma am sañ-sañ ci defal la ko. Koo xam ne ki defoo ko, loolu cër boobu moom sequma ko kenn, bokkuma ko kenn aadama ba wax. Ca saasa ñoom ñëpp ñu daal di sukk jébbalu joxe seen bopp. Ba mu fi jógee la Alaaji Fallu li mel ñu wax bayit yi nga xam ne mooy seeral ak bëggam sëriñ bi ak dëggoom ci taalibe: Yaa ayyuha cheikhu nafiisul murtaja, yaa fatixan maa kaana qablu murtaja, bi'tu bunuwwati bil iraada lakum likay arraja arqiaada min ba'di ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha ya malaasu karama la ziltumu bayna albaraya alama bi jaayi maxduumikum almufaddali xayril awaaxiri maan wal uwali. Boobu sëñ bu.